Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ndax wóorati na ci réew mi nga jëlub roppalaan ne da ngay dem ci jaww ji, maanaam jëlub avion ne da ngay voyager, jëlub avion ne da ngay dem ci jaww ji, ndax jamono ji wóor na? Loole nag laaj bu am solo la. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na aéroport international Blaise Diagne jamono ji daan na yëngoo, am nay benk ñenke, ndax ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi yëkkati nañu seen kàddu, ñi nga xam ne ñooy contrôleurs yi, ñi nga xam ne ñooy saytu di contrôler circulation aérienne bi, ñi nga xam ne ñooy saytu roppalaan bi bu jugee ci kaw fan lay jaar. Ñooñu nag ñoo yëkkati seen kàddu, nee nañu am nañuy jafe-jafe ci liggéey bi nga xam ne jamono ji maanaam moom la ñuy liggéey, ndax mooy technique yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir nag mën a gindi roppalaan yi ci jaww ji. Nee nañu ma nga yàqu ndànk-ndànk, moo tax ñu yëkkati seen kàddu. Nee nañu nag lu jëm ci wàllum dem beeg dikk bi ci jaww ji tamit jamono ji maanaam dañu koy wàññee. Yéene kay gi di Réew mi Quotidien nee na loo ci mën di dégg daal, ñi nga xam ne ñooy contrôleur circulation aérienne bi yëkkati nañu seen kàddu ak benk ñenk yeeg jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji am na. Yéene kay gi di Walf Fadjri xëy wax ci appel ak candidature, ndax nag njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye fan yi nga xam ne moom la ñu génn daan nay lancé ab plateforme liggéeyal Sénégal ngir nag lu jëm ci appel à candidature. Waaye nag journal bi nee na maanaam appel boobee yan poste la, ndax poste yi si ëpp ñi nga xam ne ñoo Pastef ngar daajoon nañ ko ba pare. Yéen kay gi de L'Observateur ñu xëy fekk fa Mansour Faye ci lu jëm ci wàllum topp gi ak wàllum yoon. Moom Mansour Faye daan nay wax ne amul lenn loo xam ne ma ngi koy tiit wala mu ragal ko, je n'ai peur de rien. Moom Mansour Faye moo ko xamle. Daan nay wax tamit ne bu ñu neexee nañu ko càmbar, maanaam nañu ko saytu, nañu ko enquête, ndax deful lenn. Daan nay wax ne Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañuy naax askanu Sénégal, waaye lu mu yàgg-yàgg lépp dina feeñ, lépp dina leer. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañu xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal ñoom nag daan nañuy wut ab expert indépendant ngir nag mu saytu waatal leen lu jëm ci bor bi nga xam ne Sénégal amee na ko, maanaam lu jëm ci wàllum dette publique bi. Yéen kay gi de La Tribune xëy dañu xibaar naan ñu nguur gu bees gi li nga xam ne moom la ñu leb ci xaalis bëri na genn xëytu bëri goo xam ne maanaam mara détaillé li ñu fi defegoon ci ay weer ci atum 2024 bi lu toll ci 4500 milliards yoo xam ne leb nañu ko, te nag atum 2025 bi war nañu see leb tamit lu toll ci 4500 milliards, maanaam nga boole ko mu jox la 9000 milliards. Loole nag Pape Malick Ndour di responsable APR moo ko xamle. Journal bi de La Tribune nee na nguur gu bees gii nga xam ne moo fi nekk ak leb bi nga xam ne moom lay leb ci juróomi at yi mën naa leb lu toll ci 22 000 milliards yu fegg 500 millions. Yéen kay gi de la sëxëy duñu xibaar naan ñu Abdou Mbow daan nay bind ministre bi ñu dénk wàllu finance ci réew mi di Cheikh Diba ngir nag mu indi leeral ci xaalis bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene ndàmpe ñi nga xam ne ñoo lor woon ci événement yi nga xam ne amoon na ci réew mi. Waaye tamit bëgg na mu indi ay leeral ci xaalis bi nga xamante ni maanaam moom la ñu organiser élection législative yi nga xam ne moom la ñu génn, ndax moom Abdou Mbow daan nay wax ne 30 fan ci weeru juillet 2024 ministre bi ñu dénk njaboot gi daan nay génn benn arrêté ngir na xool nan la ñuy indemniser ñi nga xam ne ñoo lor woon. Bi ñu demee nag 31 fan ci weeru juillet 2024 ñu daal di signé ab décret d'avance numéro 2024 1499 ngir nag jël engagement ngir ñu mën a génne xaalis boo xam ne dina toll ci 848 millions ak yu fegg. Abdou Mbow nag jamono ji nag li muy saako mooy xaalis boobee ñu daal di koy leeral, ndax amul lenn loo xam ne jàmp na ci réew mi ba ñu war a signé ay décret d'avance. Yéen kaay gi délibération xëy duñu xibaar naan ñu Sénégalaise de l'automobile jamono ji am nay jafe-jafe, am na lu rëy loo xam ne daan na fay xew. Journal bi nee na lu toll ci 1 milliard bu fegg 200 millions yoo xam ne moom la ñu fa na tong ngir daal di koy yóbbu, maanaam moom la ñu fa sàcc. Ñi nga xam ne nag ñooy waa dikk, am na kenn koo xam ne teg nañu ko loxo, dossier bi jamono ji ma ngi ci loxol parquet financier. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu étudiants yi nga xam ne ñoo nekkoon ci grève, étudiants yi nekk université Assane Seck, ñoom nag nee nañu altine ji nga xam ne moom la ñu dëgmal maanaam dinañu dem jàngi. Waaye nag ñoom étudiants yi nanguwuñ benn yoon li nga xam ne mooy gestion unique, maanaam benn examen, ñoom nag nanguwuñu ko te nee nañu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias moom ak avocat am dem nañ ca kanamu Cour suprême ngir nag kalaame fa, ndax Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko jëlee ci mairie bu Ndakaaru dafa kalaame ji woon ca kanamu cour d'appel, ñu daal di koy rejeté, daal di koy lànkal bëgg-bëggam. Barthélémy Dias na jamono ji ak sànni tàccoom mooy Cour suprême. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu cigarette bi jamono ji daan nañu ko yokk. Ñi nga xam ne nag ñooy tuxkat yi ba léegi bàyyeeguñu. Ñi nga xam ne nag ñooy wàlli sàpp, maanaam kuréel gi nga xam ne ñooy xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum cigarette, ñoom nag li ñu bëgg maanaam cigarette bi nga xam ne dañu koy jaay détail, benn cigarette, ñaari cigarette ak ñetti cigarette, ñu daal di koy bàyyi, maanaam di ko jaay en gros. Bu ñu ko defee ñu bari dinañu bàyyi tuxum cigarette. Yéen kaay gi di Enquête xëy wax ci ASP yi. Journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy waa police, ASP yi ñu leen joxoon delloo nañu ko, waaye nag ñi nga xam ne ñooy waa gendarmerie, ñoom ASP yi ñu leen joxoon ba léegi ñoo ngi ko téye. Yéen kaay gi di Verdict News xëy duñu xibaar naan ñu gendarmerie nag niki démb demoon nañu 7TV ca Maïmouna Ndour Faye ngir nag teg loxo li nga xam ne mooy matériel bi, waaye nag ñi nga xam ne ñooy gendarme yi dañoo mujjee dem ñibbi, maanaam jëluñu lenn. Yéen kaay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu coow li nag li ko waral ak li tax ñu bëgg a teg loxo matériel bi nga xam ne moo nekk 7TV, Maïmouna Ndour Faye moo war a versé, moo war a joxe lu toll ci 89 millions. Gold Média la ko war a jox.
Jox yéen kay gi du L'Observateur, Maïmouna Ndour Faye nee na gars yi dañu xumbale, jëluñu lenn te duñu jël lenn te duñu jaay lenn. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ak Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu borom moto yi, maanaam deux roues yi, jox nañu leen app boo xam ne toll na ci 3 weer ngir ñu wut ay papier, maanaam ngir ñu wut ay këyit immatriculation plaque yi nag journal bi nee na gratuite la. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ministre bi ñu dénk njaboot gi di Maïmouna Dièye daan nay naqarlu bu baax a baax Jaari Sow mi nga xam ne dañu ko rey ci diwaanu Malika, daan nay sàkku nag yoon def liggéeyam bu baax a baax. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Modou Fall mi nga xam ne moom la ñu njort ne moo def girawali gi bi mu tasee ak jabaram 15 fan la ci ginnaaw. Yéen kaay gi du Source A xëy duñuy xibaar naan ñu El Hadji Modou Fall mi nga xam ne moom la ñu jàpp ne moo rey Jaari Sow, moom nag daat nay nangu ne moo ko rey, waaye nee na bi mu ko rey tëyu ko ndax nee na dafa jëloon drogue.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.